Salaam sama gaay patriote yi, tey nag yéen laa ñëw pour dawal dal seen kaw. Waaw, ndax yéen bëgg ngeen Sénégal, bëgg ngeen réew mi torop, mais par yenn saa yi da ngeen di ëppal. Waaw, ndax yéen bu ñu leen wax yéenay majorité bi biir Sénégal fii rek, ba tax ngeen foog ni réew mi yéen dong nga fi nekk, keneen ku fi jóg di wax lu amalul réew mi njariñ, wala mu bëgg a tarder réew mi, wala mu fi nekk pour défendre ay intérêt boppam rek, ngeen bëgg a jóg di dal ci kawam. Fan yi maa ngi leen gis ngeen jël sëñ Moustapha Sy Al Amin, ku ci nekk di ko taf, di ko wëndeel, lu nekk ngeen ko koy wax. Arrêté leen seen yi ngeen nekkee. Waaw, sëñ Moustapha Sy Al Amin sëriñ la, arrêté leen seen yi ngeen nekkee, ñàkk ngeen taalibe torop. Waaw, te li mu wax yëpp dëgg la. Sëñ Moustapha Sy Al Amin nee na dëkk bi doxul, dëkk bi daa metti. En plus nee na ñi fi nekk mënuñu, dañoo tële, que mën aussi ma nga Maroc. Te ñett yi mu wax yëpp dëgg la. Waaw, ndax réew mi neexul, dara doxu fi. Ndax moom xaritu Macky Sall la woon, di gisee ak moom, di ko jàppale ci ay politique am. Des fois mu gisee ak Macky Sall, mu xam nga am lu mu ko tuuse ci pet ci gàmmu yeeg affaire de ziar général leeg yenn genre affaire yi. Kon kooku bu toogee 2 ans tegoowul ak kenn loxo, robinet yi tëj, am na droit mu génn ni Sénégal réew mi neexul. Waaw, te en plus dara doxu fi réew mi. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, courant wàññeeku fi, ceeb wàññeekuwu fi, suukar wàññeekuwu fi, diwlin wàññeekuwu fi, dara wàññeekuwu fi. Waaw, te ba léegi nit ñaa ngi sàcc alalu réew mi di dem di ko séddoog ay soi-disant sëriñ ak ay leneen ak leneen. Liñ doon xeex ba léegi moo fi nekk. Mu jóg wax loolu noonu, ngeen jóg bëgg a dal ci kawam, nekk fii di sonal nit ñi. Na ngeen arrêté de. Waaw, bàyyi leen sëñ Moustapha Sy Al Amin tout tranquillement. Moom gérewul intérêt wu boppam, intérêt wu peuple bi yépp lay wax. Te yéen sëñ Moustapha Sy Al Amin li mu wax nii ba ngeen di jóg di tëb di dal, jaru ko, du dara. Waaw, ndax li mu wax nii waxoon na lu ko fi gën a rëy. Ndax Ousmane Sonko jamono ji muy nekk fii, nekk ci ay problème moom ak ay Adji Sarr ak ay dem tribunal ak yooyu noonu, te justice bi ko jàppoon jiiñ ko ay viol, moo xëy un bon jour ni violé wul, deful menace de mort ci kenn. Mais moom jëloon na responsabilité am, génn taxaw ni Ousmane Sonko c'est un vulgaire violeur, ak li Yàlla wax yëpp ci nit koo xamante ni si da ngay seede ci wàllum yàqataan te yow amoo ci lu la leer. Kooku jëloon décision instant boobu dëkk bi gënoon a metti, wax loolu noonu. Tey bu ñu xëyee toog fii tey mu wax lii, yéen lii waru leen a metti. Da ngeen bàyyi jàmbur bi ngeen jël nag di ko taf ci internet bi, ku ci nekk di wax di nii ndax sëriñ la. Encore une fois, bàyyi leen sëriñ. Xam nga nii ngeen di def ba ñu nekk fii naan da ngeen di yàq gàmmu yeeg màggal yi. Bàyyi leen sëriñ bi mu nekk si jàmm.
Déception mënul ñàkk de, mënoo ñàkk a bañ a am déception. Macky Sall ma nekk Maroc nga ko doon gërëm, da daan sàcc ci alal réew mi, daan la ceebal. C'est président Ousmane Sonko, bu dee moom nga yaakaar, du la ceebal mukk. Boo demul utim xëy, du la jox dara ci alalu réew mi. Pour muy clair, président Ousmane Sonko moom naka jekk da nga koo digéré wul, mosoo ko bëgg, parce que fi nga taxaw di ko jiiñ violeur, lu ne nga yàq ko ko. Ñun président Ousmane Sonko moom la ñuy ndaw, moom la ñuy sagoo, sama am lañ lay rus.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di wax ne maanaam paa yi ma gis gaay di taf, xaw ma Moustapha du xaw ma qu'est-ce qu'il y a. Sénégal yi ci boobu ñoo ñàkk fayda, parce que nit ñi mënoo leen di woo ci ndajeem diine bañ ñëw toog, au lieu nga wax leen li Yàlla wax, wala nga delloo leen, fàttali leen seen diini, defoo ko, nga toog naan leen ay Macky gën kii ak kii gën kële. Ñi fay toog di ko déglu sax ñoo ñàkk fay na. Dañ ko waroon a jóg ne ko fa ñukk romb ko fa wëy, ne ko ñun lii taxu ñuy jóg, parce que 100 nit yoo dajale, genn wàll ga ñi ci ëpp ka ngay xas moom lañ àndal. Man nag doomoo ba ma ñëw ngay xas sama kilifa, may toog di la déglu, duma ko defal kenn ku Yàlla bind. Waaw, man loolu nit yebeewul ma ko moom, amul sëriñ, amul dara. Képp koo xam ne nii man woo nga ma sam ndaje ma ñoo toog ngay xas man sama kilifa, wala may xas koo xam ne xam naa ne nit ku donte ci politique lay yëngu, waaye ak njub dong lañ ko toppee, ma ne la fa ñukk ko dem sama yoon, du ma fa toog. Te keroog nga may gëj a gis ba kere yomal xiyam nag. Il faut ngeen am fayda. Ku leen woo ndajem diine nga ñëw toog, mu toog bëgg a xas, mu toog di xas nit ku ko deful dara.
Romb leen ko fa ngeen woy, parce que Sonko leen gën 100 000 yoon. Guddig bëccëg suba ngoon yi nañ ci deram bi di ŋawti ŋawti, deful leen dara, aw ñaqam dong lay dundee. Li muy nekk nii yëpp bëgg réew mi kese moo ko teg. Kenn mësul dégg ñu ne Sonko def lii wala moo jël àllu réew mi, kenn mësu ko dégg. Guddig bëccëg suba ngoon réewam dong lay xeexal. Kon yéen patriotes yi, képp koo xam ne suñ borom jox na la am xel, seen bopp yi def leen ci ndox. Képp ku leen wooti ci am ndaje, ndajeem lu muntu doon, ngeen ñëw toog mu bëgg a xas seeni kilifa, romb leen ko fa, ne leen ko fa ñukk ne yekk bu naqari. Man de barke Sëñ Tuubaa duma ko may ku Yàlla bind ci àdduna, rusiwuma ko nit. Man fépp fu ma toog ñu fay xas Sonko, bu dee man maa jógoon fekk si la, danaa jóg abal la sam ndaje. Waaw, man fu ñu xasee Sonko duma fa toog, ndax képp ku koy xas damay xam ne doo ko jub, doo ko baax. Nit ku baax du xas Sonko, parce que Sonko ndaw la, te ndaw lu bëgg lu baax la, ndaw lu bëgg réewam. Nit nag du bëgg réewam nga koy xas, kon yow yaa baaxut. Ñoom ñi koy xas ñoo baaxut. Paa bii du nitu dara. Sénégal yi ñoo war a, ñun ñëpp ay doomu soxna la, ñun ñëpp jigéen moo ñu jur. Sénégalais ñoo war a jël baat boobu teg ko fële. Ay doomu soxna, doomu soxna mooy lan? Kan moo fi nekkul doomu soxna? Ñëpp ay doomu soxna lañ, ñun ñëpp ay kilifa moo ñu jur. Nit da ngay gëm sa bopp. Bu bala may dee ñu naan doomu soxna, bala may dee ñu naan doomu soxna. Doomu soxna mooy lan? Kan mooy nangu ne yow sa ndey kii ko gën? Man de nangul ma ko nit ku Yàlla bind. Gëwuma ci àdduna man ab ndaw ku ma gën ndey wala ku ma gën baay, gëwuma ko man. Li la Yàlla may nag danaa la ko nangul. Cër bi ma la war a jox dinaa la ko jox. Mais mbaam moo xam ne toog ci digg mbooloo, nit ñi wër ko, boo ko xoolee kanamam ngi xam ne kii daray leer nekkul ci moom. Mu toog di xas doomu jàmbur joo xam ne defu ko dara, ngeen toog di ko déglu pour lan? Nit da ngay am fayda ci sa bopp. Sénégalais yi niveau bi ñu toll lañu war a weesu. Man ndajem toogaluma kenn sa ndaje nga may xasal sama kilifa, ma toog di la déglu, du ma ko def. Dem leen ngeen liggéey seen alal, ngeen def ko seen njaboot. Gars yi dañ leen nax kese, newuñ ci tus. Am na ñu baax ñoo xam ne ñi jàngale alxuraan kese lañ xam ak dimbale doomu aadama yi. Waaye genre politiciens yi, paa bu bon bi toog ci digg mbooloo ngeen wër ko, mu nekk fi di wax loo xam ne nii kenn xamul waxi lan la. Yow mën nga nan ngay wooyee ay nit ba ñoo toog nga nekk fi naan ay Sonko nangam, Macky nangam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziare. Ngir Yàlla, vidéo bi dama bëgg ngeen tage ko oustaz Makhtar Sarr. Tage leen ko vidéo bi ba mu dégg ko bu baax. Lan moo ciy xalaatam par rapport ak vidéo bi mu def moom wax ci CAN bi? Bi ci jiitu mooy dama koy ñaan li mu wax ci football, sport ak CAN bi yépp, boole na ci Coupe du monde ak yépp, mais ci CAN bi laay yem. Dama koy ñaan na jël vidéo bi, vidéo moom mu génnee CAN bi rek, CAN bi, baatu CAN bi lay génnee, mu remplacer ko ak ndaje diine yi am fii Sénégal, yi ñu tuddee ndaje diine. Ndajem diine lay jël remplacer ko ak CAN bi. Mu xool li muy wax ne moo tax Coupe d'Afrique bi ak li mu làmbool araam. Mu xool est-ce que bu fa dugalee ndaje yi ñu tuddee ndaje diine yii, bu ko fa dugalee, est-ce que dina dagan? Ndax lépp lu muy fustiger, lépp lu nga xamante ne daf koy ñaawlu ne moo am ci Coupe d'Afrique bi, ndaje yi ñu tuddee ndaje diine, guddi diw, guddi diw, guddi diw, ku ne ñu tuddee la benn bis, su fa demee Dafay gis ne promotion bi day am comme ni ñuy promouvoir CAN bi. Promotion bi day daw bu baax ci télé yi. Ku ne ñu naan sous le patronage de diw, sous le boo koy booy déglu ñi xool ñi ñu parrainé benn guddi bu ñu jël tuddee ko benn nit. Dinañ ko parrainé képp ku nga xamante ne Yàlla dogal na nga mën sa nga mënal sa bopp. Du ñu fekk mukk ku amul dara mel ni man ñu koy tuddee guddi yooyu. Dañuy commencer ci son excellence monsieur le président de la république, wàcc ci son premier ministre, jàll ci président assemblée nationale, jàll ci directeur général yi, jàll ci homme d'affaires yi. Kenn par kenn duñ ko bàyyi di promouvoir seen bis yooyu. Te xoolal ñi koy promouvoir toog ci télé yi. Góor ñi dañuy toog nii, jigéen ñi toog nii, ñu jaxasoo. Góor ñi dañuy toog ci suuf ci kaw jóor, jigéen ñi toog ci suuf, ñu uuf leen, ñu koy wax. Ñoo ci ñëpp doo ci gis ku musóor ñi, ay mees la ñuy def ñoom ñëpp. Dañuy faat waxtu, dañuy dajaloo góor ñi ak jigéen ñi. Te li ñuy sol dara du ci baax, ndax solu jigéen ci lislaam moom ñett yi dong lañ ciy bañ: gàtt, yaraax ak xat. Te yii boo ko fa xoolee dinga ko danga ko fay gis mu bari fa torop, mees yeeg xeesal yi lépp ma nga fa. Muy formule bi mu wax. Formule bi mooy comme li nga wax rek, duñu sol lu jot ak yooyu. Loolu rek moo am ci ndaje diine yi. Ñaar ñii nag, gis nga ñaar ñii, buñ ci waxee dama ciy ànd ak ñoom. Xam nga li tax ñii def yu mel nii te bokk ci këru diine yi nekk, dañoo am courage taxaw, àdduna di leen déglu, ñuy wax la fa xew, di leen xamal ne leen nii ngeen koy defee baaxul. Bu borom kër gi dellu siwaatoon di ngeen defaraat seeni toogaay wala mu tas ko. Bokk na ci Sëriñ Rafaahi Mbàkke. Gis nga ni mu koy waxee ci bu tey ji, bu fekkee ne kaan bi la, bu demee ci ndaje diine yi nga xamante ne caaxaan ak mbumbaay ak guddi gu nga xamante ne presque day nuroog guddi googu na door paa, parce que bu dee ñii dañuy wax Dakar na door paa, mais guddi yooyu fépp fu mu mënti amee, boo fa demee loolu lay nurool. Kooku su ko waxee dinaa ko nangu, ndax am na courage kër gi mu bokk, buñ fa defee yu mel noonu mu taxaw fustigé ko. Ku mel ni Oustaz Assane Touré fii la taxaw ne faydu saani amul ci yoon bi mu bokk. Am courage lu nekk mu dégg ko ci caaxaan ya fa yiñ fay def yépp, mu taxaw fustigé ko ne loolu bokkul ci diine ji. Gis nga kooku su taxawee wax ci liy xew ci kaan bi ak yi ci am ni yépp, dañ ko koy nangul. Mais yow mënuma la koo nangul, ndax gis nga mbir boo koy def te bëgg mu am njariñ comme ni nga ko waxee, da ngay nekk nit ku nga xamante ne doo bañ kenn ku la ŋañ. Da ngay wax rek li wajhillaahil karim, da ngay wax rek te Yàlla tax. Bu amee fii nga wax ko, bu amee fee nga am wax ko, bu amee fii, mais bu amee fii nga wax ko te bu amee fi ci des nga gëm. Non, ñun ànduñu ci loolu. Ngir Yàlla tagee leen ko vidéo bi ba mu dégg ko bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar.
Salaam salaam les patriotes. Gis nga, bu kenn yàq seen xol, dama ne bu leen kenn tax a mer ci week-end bi. Comme li Seydina Ousmane di wax, ku sell ku gën a gën ki. Vivez heureux, soyez heureux. Ma ne bu kenn diversion rejeté. Ma ne Jomaay na yóbbu waa Jomaay président, ñoom ñëpp na leen yóbbu Màkka. Mimi Touré, sa xol bi dina dagg rek ndeysaan. AVC di nga ko mës a am ndax xol bu bon. Yow foog nga ne ñun bu ñu amee suñu xol bu béeg rek da ngay ñëw pour indil ñu benn nouvelle boo xam ne daf koy yàq. Intéressé wuñu. Xanaa xamoo ne yow ak Jomaay intéressé tu leen ñu. On a tourné la page, wallahi on a tourné la page. Li may wax nii nag, vidéo bi may def nii nag, defuma ko pour patriotes yi nga xam ne ils sont convaincus. Dama ko def pour patriotes yi ak sympathisants yi nga xam ne dañuy jaaxle bu Mimi Touré génnee wax wala bu ñu gisee lu leen jaaxal. Man ñooñu laay prévenir. Patriotes yi nga xam ne tamit seen xol dafa gaaw a jeexi jaaxa, seen xel day gaaw a jeexi jaaxa, bu xelu kenn gaaw a jeexi jaaxa. Mimi Touré, sa manipulation yi intéressé wuñu. Yàlla xam na ne intéressé wu yow, yëngalatoo ñu. Gis nga Jomaay, 60% wala 70% des patriotes yi nga xam ne xam nañu lu xew, ils l'ont vomi. Il est honni par ces 70% de militants.
Diomaye baatam c'est gênant, sa personne encore plus. Gis nga, lijjantiwuñu Diomaye président. Yow ci sa bopp Mimi Touré, lijjantiwuñ la, lijjantiwuñu Diomaye. Daf leen a may 30 billets, xaw ma 10 billets, mais sa problème la yow, denc ko, jox jox ko ñu la ne. Xoolal, Diomaye na yóbbu Sénégal yëpp Màkka, intéressé wuñu. Yéen xanaa xamu leen ne ñun suñu moral actuellement ni dara mënatu koo sappe te dara mënatuñoo bett. Xam nga traité moom dara am du bette, moo tax dara Diomaye duñu bett. Diomaye bu subaa bu jëloon Macky Sall def ko premier ministre sax duñu bett. Donc ñun lijjante duñu Diomaye di. Xam nga ñun fu ñu focus, 10 000 cellules, 1 million de militants actifs, ba pare ñu am 3 millions de militants total, ñëw tegal ko ko sell ku gën a gën ki Yàlla gërëm, ki nga xam ne moo bëgg Sénégal ba mu jaral ko bakkanam. Ñun loolu la ñuy xeex. Ñun actuellement fi ñu toll nii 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 nii, non, suñu joie kenn dootu ko yàq. Ñun ci comme Seydina Ousmane la ñuy commencé, ci Seydina Ousmane la ñuy yem. Jeex na tàkk, leneen du ko rax. Suñu xol yi beneen doomu aadama mënatu cee dugg ku dul Seydina Ousmane. Xanaa kon loolu leer na, loolu dafa leer. Suñu xol yi kenn dootu ko yàq te dootuñu ci dugal kenn ku dul ku sell ku gën a gën ki Yàlla gërëm. Moom rek moo tax ñuy sonn, moo tax ñuy daw, moom la ñuy waxal, waxatuñu kenn, dugatuñu, dugalatuñu kenn suñu biir. Moom la ñuy liggéeyal. 2027, 550 communes ñu gagné ko, ñëw tegal ko ko sur la table, may leen sarax leen sept communes ñu def ko sarax. 2029 ñu ñëw dóor leen 82 %, romb leen dem suñu yoon. Ñun loolu lañ amante ku sell ki, ku sell ku gën a gën ki. Yow bëggal rek, yow bëggal rek te Yàlla tax. Ousmane nag na ko leer ne Ousmane, ni nga décomplexé, ni nga nekkee nitu dëgg, ni nga nekkee quelqu'un d'engagé et de déterminé, xamal ne loolu da nga ko inculquer say militant, da nga ko inculquer say sympathisant. Koo ñu joxoñati suñu baaraam du jëmati ci moom. Yow sa baaraam yi la ñuy jël yeew ko yow, mu ne la nii, yow Ousmane. Kon na leer, yow say loxo la ñuy jël takk say baaraam mu ne la nii, yow jëm ci sa dënn. Mënatoo ñoo joxoñ kenn ba ñu ne moom la, kenn dootul waaja ko dul yow. Kon soxna Mimi, demal nga noppalu ji. Nous sommes le type de militant décomplexé. Ñun ñooy ñi nga xam ne dañ doon nelaw, Seydina Ousmane ñëw nañu pëkk-pëkk, yeewu leen, ma wax leen lu xew Sénégal, nettali ñu ko, ñu jóg te kayang kayang ngi daanu ca ñeneen ña ca desoon di nelaw, ñooñu ñëpp yeewu, ñu yeewoondoo. Kon ñun don de soi pour la patrie rek la ñuy def. Ñun Sénégal rek la ñu bëgg te Yàlla tax. Ñun ñii ñooy soldaaru Seydina Ousmane yi, taxaw ci kanamam, taxaw ci ginnaawam, taxaw ci ndeyjooram, taxaw ci càmmooñam, tiim ko, féete ko suuf. Kenn blindé ko ba mu blindé, dañuy jiitu mu topp suñu ginnaaw, kenn du ko bàyyi muy jiitu ñu koy faagaagal. Bala ngeen koy faagaagal, ñun ngeen di faagaagal ba pare. Donc dama ne Seydina Ousmane sàccul lu muy maye. Seydina Ousmane amul caisse noire. Seydina Ousmane la mu waxoon askan bi ba muy campagne, loolu ci la nekk ba tey te moom lay doxal ba léegi. Kon ñun lijjanti wuñu koy maye bii ak ku mayewul bii. Mimi, noppalul nga dem lijjanti sa bopp. Mag moo xam ne dee moo la dese, sa benn tànk ngi biir bàmmeel, sa benn tànk ngi biti, defoo lu dul ay xale yoo xam ne Yàlla da leen a jox nguur, nga waroon a ñëw nekk seen yaay di ñaw, di yor sa puso woñ di ñaw, nga yor sa lañset ak sa ciseau rek ne da ngay dagg muy dem. Waaye Yàlla dafa dogal nekk ña ngi ko séqal, kenn ka dafa am du nitu benn nopp, keneen ka nag moom nit ki nag moom buñ naan waa dafa war, warul de. Noonu la mës a mel, noonu la mës a mel, musta wor, dafa musuta nekk gor. Loolu mooy wax ji. Waaye ñun lijjanti wuñu loolu yépp. Ñun fi nekk nii, Seydina Ousmane ci moom la ñuy commencé, ci moom la ñuy yem. Yéen ñi toog nag naan waa Seydina Ousmane lii, Seydina Ousmane la, gis nga loolu lépp ñun lijjanti wuñ ko. Ñun daal yéen da ngeen koo ragal a ragal ba da ngeen naan waa moom de du bokk, du ngeen ne du gañe de, déedéet, loolu du ngeen ko wax, ndax xam ngeen ne mooy borom Sénégal, moom moom Sénégal. Donc lu ngeen mën a waa moom daal moom mi ngi noonu rek. Barki démb la kee taxaw naan lii, keneen taxaw naan leneen. Yéen a ñàkk fayda te waaye di mun leen a bàyyi Seydina Ousmane te ngeen liggéey. Liggéey leen te ba Seydina Ousmane. Coalition ba ngeen ko taxawalee ba léegi, ñi ngi doon xaar ngeen défendre le président de la République, ñi ngi doon xaar ngeen massifier li muy def. Gat defu leen ko, amalu leen ko benn njëriñ. Waaye ñun loolu yëpp sax lijjanti wuñ ko, du suñu yoon new ci. Ñun ñi ngi lijjanti suñu programme, ñi ngi def suñu ay tournée nangam ak nangam, suñu conférence ak yeneen ak yeneen ñu ngi koy def. Donc ñun dañoo am suñu programme, c'est suñu objectif, te dara mënuñoo détourner de nos objectifs. Donc may leen nit ñi jàmm, ngeen noppalu, ngeen may ku sell ki jàmm. Bu ngeen ko am mayul jàmm, du ngeen am jàmm, ndax moom mooy Sénégal, te jàmm mooy jàmm Sénégal, te bu amul jàmm kenn du am jàmm biir Sénégal. Xanaa loolu war naa leen ci seeni bopp. May leen ñu jàmm, ngeen bàyyi ko sell ki, may leen ñu jàmm. Ñun amuñu seen jot, taluñu leen. Ñun dañuy liggéey, dañuy massifier, ñi ngi def suñu travail sur le terrain nag. Dégg nga, bis bu résultat yi génnee nag, bu kenn dar gémmiñam, parce que ñun macha Allah, Yàlla dafa ànd ak ñun. Yàlla dafa ànd ak ñun, dañoo ànd ak un homme boo xam ne dafa set, dafa honnête, dafa loyal, dafa charismatique. Kooku la ñu àndal, muy Seydina Ousmane mu sell mu gën a gën mi Yàlla gërëm.
Bàyyi leen ko rek mu liggéey liggéeyam. Kooku mooy résoudre les problèmes du Sénégal. Fu jaaxle am, buñ ko woowee mu réglé ko. Kooku mooy ki nga xam ne mooy sapeur pompier bi. Macha Allah, moom la nit ñi wóolu, moom la ñuy déglu. Kàddoom fu mu jibee, ñëpp ne tekk di ko déglu. Lu mu ñaan Yàlla nangu ko. Kooku mooy Seydina Ousmane mu sell mu gën a gën mi Yàlla gërëm. Kon nag demoon leen ngeen toog te noppalu. Dem leen ngeen toog te noppalu. Soxna Mimi, yow dangaa tardé, dangaa raté sa vie. Demal nga toog, nga jàpp sa njàmbur, nga may ñu jàmm. Boo duggatee ci ñun nag, dinga ci bëgg a génn mu tala de. Ñun ay gaynde lañu de, ay gaynde lañu laa wax. Duñu dellu ginnaaw. On attaque, on cogne et on gagne. Waaw, ñun duñu dellu ginnaaw. Waaye di ngeen torop nag, waaye di ngeen yéen nag ñi nga xam ne yéen a toogoon naan waaw lii laa wala ngeen am ay doute. Dama ne Seydina Ousmane nee na liggéeyalul Diomaye, Sénégal lay liggéeyal. Seydina Ousmane nee na moom Sénégal rek moo ko ñor. Seydina Ousmane nee na dara tënk ko. Seydina Ousmane nee na Sénégal dong képp képp lay liggéeyal, liggéeyalul keneen. Te loolu moo nekk ci moom, te loolu moo war a nekk si ñun. Nañu gëm suñu bopp, nañu wóolu suñu bopp, nañu liggéey suñu liggéey et on avance. Loolu mooy dëgg. Patriote yi, nañu xam fu ñu jëm. Diversion buñ ko accepté til kenn, bu ñu accepté til kenn diversion. Li ñu war a def nañ ko def, toog di xaar ku sell ku gën a gën ki Yàlla gërëm, mooy Seydina Ousmane. Kenn benn leader dong moo am Sénégal muy moom. Benn leader dong moo am Sénégal muy moom. Vidéo bi nag, waxoon naa leen vidéo bi passé ne lan moo taxoon bokkul ci photo boobu. Dem leen ngeen xool vidéo boobu. Partagé leen ma vidéo bi s'il vous plaît, ba patriote yépp jot ci, seen xol bañ a naqari, ñu bañ koo jëlee nenn. Son excellence na yóbbu waa Sénégal yëpp, 18 millions yëpp na leen jël yóbbu leen Màkk bu bëggee. Suñu yoon nekk ci, du tere ñun li ñu war a def ñu ngi koy def, ndax Yàlla dëgg la bëgg de. Te tôt ou tard fen mën naa jël ascenseur, dëgg jël escalier mbaa muy raam. Tôt ou tard danañ daje ca kaw, te la vérité finit toujours par triompher. Loolu nañ ko def suñu bopp yi. Maa ngi leen di jaajëfal. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, defal ñu xéewal, defal ñu sutura.